Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi la nuyu, di la ziyaara, di la baal xaq, di la baalu xaq, di sàkku ci yow it nga baal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy ñëwaat ci sunu risalatu latifa fiñ ci yemoon ak Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu taala anhu, nga xam ne mi ngi tolloon ci bayit boobu di amma alqiyaamu fa innaha ka qiyaamihim wa ara nisaa alxayyi xayra nisaiha. Ànd ak wàcce gi mu wàcce boppam yépp ci taalif bi nga xam ne moom lay taalif, di ci jéggalu, di wax ne tiire yi moom benn la, waaye la nekk ci tiire yaa wuute. Waaw, ñiy wax ci tiire yee wuute, moo tax mu'taziran inda zawin nuha. Moo tax mu ne maa ngi aji gàntañ lu nag fa borom xel yi, borom xel yi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel. Maa ngi leen di ñaan ñu may ma ngànt ci lépp loo xam ne gis nañ koy téere bi ci njuumte rek. Moo tax mu ne mu'taziran, mbir moom mooy aji sàkkoo ngàntañ lu inda zawin nuha, fa borom xel yu rafet ya nga xam ne luñ ci gis ci njuumte it maa ngi leen koy jéggalu. An adam imtisaali ma zul bayti anhu naha, ci ñàkk a temmoo goo xam ne ñàkk naa kaa temmoo la nga xam ne borom bayit bi moom la tere woon. Borom bayit bi la mu tere woon, ñàkk a def ki ma ko ñàkk a def moo tax ma leen di jéggalu. Mooy an adam imtisaali, ci wëlis may ñàkk a temm, ñàkk a jëfandikoo maa la nga xam ne zul bayti, borom bayit ba, naha anhu, tere woon na ko, fi qawlihi: yaa baari alqawsi baryan laysa yuxsinuha laa tufsidanha wa atil xawsa baariha. Nee na yow mi yett xala gi nga xam ne da ngay jéem a yett, waaye yett bi nga koy yett nekkul lu rafet, bul yàq xala gi, demal jox ña ko mën a yett. Yóbbu doo lawbe, xamoo nu ñu yettee kuur, xamoo nu ñu yettee xala, xamoo nu ñu yettee gënn, xamoo nu ñu yettee këll, xamoo nu ñu yettee wat. Nga am say jumtuwaay rek di jéem. Wattuwul mën na àgg de, waaye bu paree mën na ñaaw. Wattuwul it mën na dem ba teer, ngay jël bant di ci ñàkk sa xaalis, bant boo jënd utaat beneen, bant boo jënd utaat beneen, di ci def coono bu dul jeex, te la koy yóbbee mooy ñàkk a xam. Kon nag demal nga jox xale gi ñi nga xam ne, wala wat gi, wala gaal gi, ñi nga xam ne ñooy sarpaañe ñi mën a yett, nga wax nga jëflanteeg ñoom noona. Lu mën di doon rek, demal ci seeni boroom ña nga xam ne ñoo ci ami diplôme, jàng ko jàngin mu wér, buy docteur ak buy tabax baag, maçon baag, buy peinture kat baag, électricité baag, kenn ku ci ne la mu mën da nga ko jox. Waaye Sénégal nag malheureusement moom ñëpp dañuy bëgg a nekk lépp, kenn mësul gis loolu. Kon nag day wax ni min baabi tawaadu, wane ne moom bokkul ci ñi nga xam ne mënuñoo taalif taalif bu rafet, kon taalif bi da kaa war a jox seeni boroom. Kooku da kaa wàcce nii boppam rek, waaye xam nga ne baax na, nañ yem foofu. Yaa baari alxawsi, yow mi nga xam ne yaa yett xala gi, xale mooy bantu fett gi, bari yan ak yett, te yow mi ko yett lay sa yuxsinuha, moom mi ko yett déet muy ay rafetal xala gi, li ci war ci rafetal ak na mu jekkee ak na mu baaxee, nekkul di ko def. Kon nag laa tufsidanha, bul yàq bant bi, bu ko yàq. Wa aatil xawsa mooy joxal xala gi baariha aji yettam, wa aati joxal al xawsa baariha. Kon nag nee na man comme duma taalif kat daal, nañ ma ci génne keccet. Wa ana rajulu alladi qiila fihi, man maay waa ji nga xam ne waxee foon na ci moom yëpp, gisal rek ni mu ko nattee ci boppam. Waaye ñun moom da ngay gis bu ñuy def dara di ci jaay ñoo ko gën a xam, ñoo gën a def nii, ñoo gën a def naa, te la ñuy def dara lañ ci xamul. Yàlla yàlla suturaal. Waaye daal doy na waar. Waaye daal moom daal mooy nee na mooy ki nga xam ne Moom la ñu waxoon ci lii ñuy bëgg a wax. Ci balaa ngaa laax jaay laax lekk, bala ngay wax naam nekk fa mbay ci sa wewu tànk. Ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha. Waxkat ba daf ne tàmbaleel ci sa bopp nga tere sa bakkan boobu mbewteem gi ak njuumteem gi. Nee na bala may jéem a jàngal kenn, wala bala may waar kenn, wala bala may defar kenn, naa defaru ba pare door di defare, naa jàng ba pare door di jàngale, naa jëfe ba pare door di digle pour nit ñuy jëfe. Mooy ibda tàmbaleel bi nafsika ci sa bakkanu bopp boobu, fanhaha nga tere bakkan bi an ghayyiha ci mbewte yi nga xam ne nekkoon na ca. Ba wax ja jeex. Loolu nag toujours day junj ay wax rek. Tambihun ala man arada tanabbuhahu subhanahu wa taala subhana. Nee na lii nag ak yeetale ci koo xam ne Yàlla namm na ci moom, namm na kaa yee daal. Dana tax looy def lu ne seet yow fan nga ci toll, li ngay digle fan nga ci toll, ndax yaa ngay pratiquer wala pratiquer ko. Moo tax mu ne lii de tanbihun ak yeete la ala man ci képp koo xam ne araada bëgg na allahu Yàlla tanabbahu ak yee ko, ak yeeteem subhaana. Laa yuhdi man adallahu, te bëgg naa ngeen xam ne nag du mën a gindi mukk mukk, du mën a jubbanti mukk mukk koo xam ne Yàlla daf kaa wàcce raay bi sànk ko. Kon yaa ayyuhal ixwaanu, yéen bokk yéen lay wax, najaana allahu wa iyaakum min kaydil xawaani. Seydul Haaji Malik nee na yàlla na Yàlla musal ma, musal ñu ak yéen, yàlla na Yàlla musal leen ci pexey waraakoon bu mag bi, te mooy Iblis, te mooy Iblis. Dégg nga, nee na jaanaa yàlla na musal nu allahu sunu borom subhanahu wa taala wa iyaakum ak yéen ñii di dégg, yéen laay wax, yéen mbooloo mi, min kaydil xawwaan ci pexey dóorkat bu workat bu mag bi, te mooy Iblis. Góor gi nag dañuy yee di indi ay orientation yoo xam ne bëri na yoo xam ne nit ñi dugal nañu ko ci tariqa bi te bokku ci, mu ci yee nit ñi nag pour ñu def attention, maanaam bañ a demee ci fii laa bokk, sama yoon nekku ci, doo xalaat li neex sama bakkan ak ki ma neex daal lu mu def rek noonu la, teg ne ko ci xam-xam bu wér, tege ko ci xam-xam bu wér, sa yoon nekku ci. Góor gi ne passé nañ jamono boobu. Koy ànd ak na fekk na tànkam mi ngi ko teg ci siraatal mustaqima, fi mu ko teg fu tegu la wala fu teguwul, waaye da ngay àndeek moom lu ma neex ak lu neex sama bakkan rek, donte moom moo nekk ci njuumte doo ko sax wax dëgg, donte moo nekk ci njuumte sax tabaarakallaahu bu àtt dalee ci kawam doo ko wax, kooku baaxul. Lu ñëw këf la, nee na passé nañ jamono boobu. Zamanukum zamanu taaqulin wa tafahumin. Sayyidul Haaji Malik nee na seen jamono bii ngeen di dund, xoolal jamono bi mu waxoon loolu mbokk yi ak alerte yi mu doon def. Kon nag ci jamonoom la ko waxoon, rawatina jamono bii. Nee na jamono bii, seen jamono bii jamonoy xelu la ak dégg. Jamono bi ak dégg la laaj ak jàngat mu méttee méttee métti sax. La zamanu mujazafa, waaye nekkul jamonoy risque ci ñàkk a xalaat ci benn mbir. Mbir mi ñëw rek na këtt na jonn rek, amul xalaat amul dara, li gaa bul xalaat suñ ne lii rek ñu tëgg la woon deel. Góor gi ne loolu baaxul. Wata kaxumin ak bëttante lu ci ne nag daf di jar teey. Soo teeyee rek tekk wan la yoon nga xam ban yoon ngay jaar. Bu fekkee luy dëgg la boo teeyee da nga ko xam, buy luy dëgg it boo teeyee da nga ko xam, te boo teeyee mooy tax doo dem ba ci biir réccu di la ca fekk. Ah, malheureusement jamonoy tey ji nag ñëpp dañuy dégg rek teel na damm na ak mbir moo fi, buy parti politique ba teel na damm na, buy syndicat ya teel na damm na, buy leneen ak leneen, rajo yi, journaliste yi teel na damm na, ustaas yi teel na damm na, jaaykat yi, commerçant yi, secteur boo dem rek tabaarakallaahu léeg-léeg dañuy réagir ci mbir façon réagir boo xam ne nañu réagir ci mbir ma ñàkk teey moo leen koy yóbbee, wala nañuy duggee ci mbir ma ñàkk teey moo leen koy yóbbee ba leen ca dal dal leen ca.
Moo tax mu ne jamono bii nag di jamono risque ñàkk xalaat ak jamono bët mbir yi rek sans xalaat, foog teey da ciy am. Benn waykat ne xad yudrikul mutaanni baada xaajaatihi wa xad yakunu maa al mustaajili azzalalu. Nee na ki nga xam ne day def ndànk di teey ci mbir yi, ndax yenent moo ne man anna naala ma tamanna al ajalu min shaytaan. Mu ne ki nga xam ne day teey ci mbir yi amaana fu mu jote lenn ci aajoom, lenn ci bëgg-bëggam. Waana it amaana ki nga xam ne dafa nekk di ànd ak yàkkamti, kooku moom fu mu toll rek ci njuumte, man de si man de gàcce dal na ma rek, man de su ma ko xamoon nii du ma nangam nangam, maa xalaat damaa téyul, damaa nangam nangam. Xaaju yudriku léeg-léeg mën na jot al mutaanni aji teeylu ji baada xaajaatihi lenn ci ay yitteem, lenn ci ay soxlaam. Waxaat yakun léeg-léeg mu nekk itam azalalu njuumte lu rëy rëy loo xam ne mën na la yóbbee ñu lay vaar, lu la ko yóbbee maal mustaajili ànd ak yàkkamti ñàkk a teey rek ba def ñu leen di ñu ñuy waar fii di leen yóbboo ko yóbbuwaat, ñàkk a teey rek moo leen ko yóbbee tabaarakallaahu. Kon boog tabaarakallaahu, kon góor gi daal mi ngi doon jàngal teey ak def ndànk. Yàkkamti moom ak defa di ndànk suñu juree doom rek tabaarakallaahu doom ja moom am na tur réccu lay doon. Kon duut ne ku woote ku ne nga déglu ko ne dangay dem ca la muy woote, mbaa dangay jëm fa muy woote. Kon war ngaa xam ki ngay wuy mooy kan ak li muy woote mooy lan, loolu rek la ciy jàngal nag. Mu ne fa man taajjala aqta aw kaada, góor gi ne képp ku yàkkamti, kooku yàkkamti du dañ di jug ci njuumte te wala bu juumul it xaw kon nay juum. Kon mooy fa man taajjala képp ku gaawantu yàkkamti, aqta a kooku juum na, aw kaada wala xaw kon nay juum. Yassara allahu lana suluka sabili rasaat, mu ne yàlla na yàlla yombalal ñu sóobu ci yoonu njub, yoonu gindeeku. Moo tax mu ne yassara, yàlla na yombal allahu yàlla sunu borom la daa ñeel ñu suluka sabili rashaad, sóobu ci yoonu njub, yoonu gindiku. Wa lidalika kanna al arab, gaawantu googu ak yàkkamti googu looloo tax arab yi daan dàkkantale naan, wa lidalika ngir looloo tax yàkkamti googu gaawantu googu kan naa dàkkantale na al arab ne al ajalata bi ummin nadamaat. Daanañu wax ne yàkkamti daal mooy ndey rëccu. Al ajalata yàkkamti moom bi ummin nadamaat mooy ndey rëccu, yàkkamti yàqateeti. Te yàkkamti rëccu moom fa taaqubuha galiban alxasaraat, alxasaraat. Rëccu nag yàkkamti toujours la cay toftalu la ci gën a bëri mooy rëccu. Si man daal su ma yëgoon teey, si man daal xamee mu ko woon nii, si maa xalaat damaa kon gis nga ko. Moo tax Cheikhul Haaj Maalik ne la fa taaqubuha dana wuutu yàkkamti kooku xaaliban la ci gën a bëri alxasaraat ay rëccute rek. Kon nag wala taxtaru bi kasratil xaali, bu leen naxu, bu leen waru ci bëri aji wax, mooy ci bëri wax. Gis nit ku rëy làmmiñ, saf làmmiñ, mu ne wax lool, ngeen yaakaar ne waxam jooju la muy wax ak la nekk nekk na. Léeg-léeg mën nañu wuute de, wala ngeen yaakaar la muy wax loolu lay jëf, mën naa wuute de, fekk na rek bukki bu sàngoo deru bëy la. Kon coowam lu bëri léeg yuuxu gu bëri gi matu ko, bu leen waru ci wax ji. Wala taxtaru, bu leen waru bi kasratil xaali ci bëri waxu nit, ngeen yaakaar na mooy waaja, fekk na du dara. Démb wax naa nit ñi ku ci wax nga ne yàllaa ko jàngal, waaye ku ci jëf nga ne Iblis a ko yar. Wa bil hadisi annahu tabaraka wa taala, ñëw ni ci hadis sunu borom tabaraka wa taala di tere ne naha an qiilin, dégg nga, wa qaal. Yonent bi di wax ne yàlla daal tere nañu neef naag nee na, neef naag nee na, dégg naa, yaakaar naa war naa mën ne kooku sunu borom tere nañu ko de. Walillahi darrul qaa'il, Najaana allahu wa iyaahu min algawail. Kaawteef ma yéemoote ci Yàlla baaxuk aji wax ja nga xam ne, wala neexuk soowu aji wax ja nga xam ne waxoon na bu yàgg ma ñëw man Seyxul Haaj Malik, mu ne Yàlla na Yàlla musal ñu, musal ko moom moomu doon aji wax wax ji may bëgg a wax, minal gawail ci yongaane, maanaam wallaay kaawteef darul qaa'ili, neexuk soowu aji wax ja nga xam ne wax na bu yàgg avant may ñëw. Najjaana allahu, Yàlla na Yàlla musal ñu, wa iyaahu ak moom aji wax jooju, minal gawail ci lépp loo xam ne day yongaan nit digganteem ak boromam ba du àgg ci boromam, moo xam xeeti bakkan ak yamu ànd ak la ak ya ci tegu yëpp, Yàlla nga musal ñu ci loolu. Kooku lu mu waxoon ne aturqu shatta tariqul xaqi munfaridun wa salikuuna tariqal xaqi afraadu. Nee na yoon yi bëri na lool de, waaye yoon wi nga xam ne moo jëm ci Yàlla nekk yoonu dëgg benn kese la, dafa wéet lool, wéet lool. Waaye te wayu soobu itam, soobu yoonu Yàlla woowu tey nga xam ne dëgg rek la ñuy wut, wutuñu leneen, ay benn benn lañ, dañ leen di bank ci say baaraam. Ah, foo ci dem rek gis fa xeeti folklore yoo xam ne da ngay xam ne lii moom mooy loolu. Te dañ daan wax ne Alaaji Ahmad Siise daan wax ne diine moom du xumb du neex, bu xumbee neex rek nekkatul diine. Moo tax mu ne ak turuqu yoon yi shatta tàqalikoo na bëri na lool, waaye tariqul xaqi yoonu dëgg munfaridun aji wéet la, yoon woo xam ne raxuñu ci dara, koojuñu ci dara, njafaanuñ ci dara, nee dafa wéet lool. Waaw, bëriwul ñu koy sóobu. Te wasaalikun way sóobu yi ci yoon woote mooy yoonu Yàlla, way sóobu yi tariqal xaq yoonu Yàlla mooy yoonu dëgg, afraadu ay benn benn la ñuy doon, benn benn la ñuy doon. Qaala Abu Ali al Fudayli, Fudayl ibnu al Iyaad, nee na kooku ñuy wax Bàyyi Ali, te ñu gën kaa xam ci Fudayl ibnu al Iyaad, nga xam ne turam tabarakallahu bëri nga loo koy gis ci téere yu trop, radiyallahu taala anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Wax na loo xam ne maa maanaahu, loo xam ne maanaa way wow, maanaam moom daal wax na maanaa lu nuroog bayit bii, maa loo xam ne maanaahu maanaam yi daal mi ngi nii. Bayit bii ñu wax, waxee na ko beneen façon, doonte moom waxu ko bayit. Alzim tariqa alhuda wala yadurruka qillata saalikin wa iyaaka wa turuqa aldalala wala taxtarra bi kasrati alhaalikin. Ma ngoog mu ne yoonu njub di yoonu dëgg di yoonu Yàlla kab yeneen taam, jéema la fexe ba sax ca. Néewug ñi nga xam ne ñooy sóobu ci yoonu njub nag, yoonu dëgg, seen ak néew, seen ak ñàkk bëri, bum la tiital, bum la menacé, bum la yokkatloo ba nga yaakaar ne fii nga nekk du njub de, déedéet, loolu du ci dara. Majorité moom lu ci gën a bëri ci Alxuraan sunu borom lam cee teg doy na waar. Kon nekk ci jub, wéet ca jub ga, bu mu tax nga yaakaar ne nekkuloo ci dëgg. Nit ñi dina naawtal ak despaci, xaw ma despaci nuñ koy wax, nuñ koy waxee noonu, pour di la ci tiital ak di la ci yokkatal ak di la ci jéem a wàññeek yooyu dara. Mu ne maa ngi lay moytandikuloo nag yoonu cànkute. Yoonu cànkute mooy yoonu réer. Bul naxu ci bëri ñi nga xam ne ñooy alku ci yoonu réer woowa, ndax bëri nañu ko sóobu ñoo xam ne mbooloo ma bëri na, lépp lu neex bakkan bëri na lool, ba nga yaakaar ne boo la sunu borom dimbali da nga yaakaar ne sax foofooy dëgg, ndax yow la lay nax rek mooy mbooloo ma, te mbooloo nag mooy loolu de. Moo tax mu ne alzim taqool tariqal huda yoonu njub, wala yadurruka bu mu la wàññi dara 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 dara, du la wàññi dara dara, xillatu saalikin, dégg nga maam, néewug wayu sóobuñu ci yoon woowa. Wa iyaaka, nee na maa ngi lay moytandikuloo wa turuqa dala ak yooni cànkute yi, wala taxtarra bul naxu bi kasratil haalikin ci bërug way alkuñu ci yoon woowu. Wa min ajabi ma ra'aynaahu fi hada zaman, nee na bokk na li gën a yéeme nga xam ne ñi ngi koy gis ci bile jamono. Seyxul Haaj Maalik moo wax loolu. Nee na bokk na ci li gën a yéeme suñ bët di ci tegu ci bile jamono bii. Wa min ajabi ma, bokk na ci li gën a yéeme ci la nga xam ne ra'aynaa gis nañu ko fi hada zaman ci bile jamono, bokk na ca la ñu ci yéem Min adami tabassuri wa tibyaan, mooy nit ñi seen ak ñàkk a settantal, ñàkk a jàngat mbir ak ñàkk di leerlu ci mbir yi. Jekki-jekki rek fi ñax, jekki-jekki rek fi ñax, jekki lu woote rek, lu yëngu rek nga dem, lu yëngu rek nga dem. Kuy def lu yëngu rek nga dem, da nga dem foodul del see de. Moo tax mu ne min adami tabassur, seen ak ñàkk a settantal, wa tibyaan ak seen ak ñàkk a leerlu mooy tax li leen di dal di leen dal. Te loolu yëpp la ñu ko yóbbee mooy jahlul murakkab. Dana la wax lan mooy jahlul murakkab nag. Aadana allahu min al jahlil murakkabi, yàlla na yàlla musal ñu ci jahlul murakkab, mooy réer goo xam ne dafa toggaloo. Réer gu toggaloo nag mooy réer goo xam ne borom moom dafa réer ba pare jàpp na moom dafa xam. Nit ku réer ba pare nekk kutumba di jéem a lim boppam ca gaay yàlla yi, wala di jéem a lim boppam ca borom xam-xam yi, moom dafa jàpp ne fi mu nekk nii moom moo fi raw. Te lu bëri na lool Sénégal, jahlul murakkab. Bala nga kaa xam, gis nit ñoo xam ne xamuñu dara dara ci li ñuy wax, masala jub, dañuy jàpp ne ñuy fóore fa daara lii kat. Moo tax mu ne yàlla yàlla musal ñu ci réer gu ñu toggale. Alladi qiila fiihi, mooy réer ga nga xam ne waxee foon nabahana allahu min sanatil xafla ay yetam bi, mooy yàlla na yàlla yeeñu ci gëmmentu càggante gumu ci yee rek, yàlla ñu ko yàlla yee. Tabarakallahu, mën nañu taxaw noonu. Waaleykum.